Mbokku internet yi, ni ñu leen ko waxee ba tey, ñi ngi fii ci Jannatu Mahwa. Jëwriñ ji ñu taxawal nag ci mbokki taalibe yi la bokk, nekk Daara Touba Université. Ñuy ay boroomi xam-xam yu mag, kon àndunoo kenn ci jaayil mbaa ci réer. Bu leen sëriñ bi jaralee, xam nan lu tax. Jëwriñ, ginnaaw bi nu la nuyoo, lan ngay nuyoo mbokk internet yi?
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di nuyu lislaam na leen asalaamaaleykum, di leen di bëggee seen teewaay fii ngir liggéey bi ngeen di doxal. Di loolu lu am rek bu jàllee, li tubaab wax ne maanaam la parole s'en va, les écritures restent. Loola tekki na ne kon luñ fi dund rek, buñ ko bëggee dundaat, seen liggéey wi ngeen def da cee am solo ngir ñi mën ñu fi mënta jote it da nekk ci Touba bëggoon a ñëw Janatu it, buñ xoolee li ngeen di liggéey dinañ ci mën a am ak tegtal, xam li fi xew. Waaye ñun ñii ko dund it tey jii muy nekk si ñun, bés bu demee ba ko dundaat dañuy dugaat ci page bi rek fekkaat ko fa. Kon yàlla na Yàlla wëral cër yi, yàlla na Yàlla mottali yéene yi, yokk leen ci seen liggéey bi ngeen nekk, am na solo lool.
Amin jëwrin, jërëjëf. Nan nga dundee màggal gi ren?
Waaw, di mbégte gu rëy, di mbégte gu rëy ci ñun saa su ne, ngir bis la wow Sëñ Tuubaa da cee génnoon këram yanu nattu yooyu kon ko mos a teg attanoo ko. Bu mu ko yenoo nag, yenoo ko ngir ak daraja wala ak yëkkatiku wala ak yokkute diggante mag boromam, ndax fekk na loola jàppandi na ba noppi. Def gi mu ko def doonoon ngir jëriñ doomu aadama yi, muy jullit yi yemu si, waaye muy doomu aadama yëpp, rawatina nag murid yi nga xam ne ñoo ko gëm yaakaar ko, ba tax mu digal leen ni bu bis bi jotatee ñu lewatal diggante ginaar ba gëléem li ci dagan ci ab jullit, togg koy ñam, sant la ko Yàlla. Te xel nangu na ne kenn mës ta dégg lu Sëñ Tuubaa mos a def woote ci ak ndimbal lu wuuteeg lii nii di màggal gi. Te it tur wi sosoowul ci màggal bam lañ ko diggalee, baatu cant googu la ci yemoon. Yëfee dem ba mag ñi tuddee ko tabaskiwaat, mu ne leen bu ngeen ko tuddee noonu day nekk bidaa, te moom du jëfee lool, day génn Alxuraan ak sunna, mën nañ ko tuddee màggal. Kon nag bis bi màgg na ba noppi, ñu nit ñu koy màggal, da koy defee ni ko xam sëñ bi waxee. Te loolu boo amee taw féexu defee ndigal, ndax lépp moo ngi ci ndigal, ndax Alxuraan li muy bari li muy bari bari bari, addis ak lépp lu mu ci mën di doon, ay tere rek lay wax ak i digle rek lay wax, def leen rek lay wax, bàyyi leen rek la, jàpp leen rek lay wax, bàyyi leen, xool leen bu leen xool, déglu leen bu leen déglu. Loolu donc moo ko tënk. Kon bu nu amee taw féexu ndigal loolu nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko, dafa mel ni lu si woote ndimbal, mu dimbal ñu ba ñun ñu koy def, ñu koy ànd ak moom si saayir, si saayir ak lu nu mënta gis. Dëgg Yàlla ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. Loolu mbégte la goog kenn mën laa fu mu yem.
Mu mel ni ren màggal gi ndigal da cee feeñ, ndax ni murid yi màggal see xam nañ ne ndigal la, nin dunde màggal gi ndigal la. Mais kenn ku bokk ci cantaaku ni la ñuy mën a wax, ndax kenn la woon ci soxna yi Serigne Béthio, muy soxna Aïda Diallo. Mu dem ba lee ndigal loolu, mu ne moom li sëriñ bi wax léegi d'accord na ci ak wax yin ci doon dégg yëpp. Ses réaction boo doon wax lan lay doon?
Waaw, nun li ñu jàpp mooy mbooloo mi Sëñ Béthio ko moom, moo xam koo mën di àndal rek, sëñ taalibe yi Sëñ Béthio rek lañu gëm, Sëñ Béthio rek la ñu bëgg. Bu nu sañoon luy nuru xaajaloo du am, dañuy bokk doon benn say rek, ñëpp ànd rek ñu liggéeyal sëñ bi, nga xam ne Sëñ Tuubaa rek a ñu ñor. Bu ko defee loolu lay tubaab tuddee ay différent bañ cee am, ndax une force divisée est une force réduite. Waaye bu nu booloo rek nekk benn say, li nga xam ne ni kenn ku nekk mu ngi koy def ci wetam te mu jommal jamono nag. Li ci gën a doy waar mooy mbiru Sëñ Béthio force la buñ divisé, waaye boo xoolee fi mu toll nii kenn ku ci nekk bi mu demalee boppam def na lool, day mel ni sëñ bi moo ñëwoon di def. Kon loolu du lu yéeme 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 yéeme. Te muy li ci jar a retenir mooy xam ne li ñu sëñ bi jàngal muy ak cant ak murite, héritage boobu moom kenn ku nekk ci ñun. Li am solo mooy réeroo gi amul solo, ndax ñun ñëpp Sëñ Béthio lañ bëgg, ñun ñëpp moom lañ gëm. Kon bu nu àndee daal moo gën. Keneen ku tànn aw yoonam nag aw si it dañ ko koy nangul, ndax doomu aadama bu nekk am na sañ-sañu ne lii la bëgg te loolu lay def te kenn du ko ci jëlee. Loolu wax dëgg Yàlla man dama koy waxaat di koy waxaat.
Kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ tànn saw yoonu bopp, ndax képp koo xam ne jógee nga fi, buñ la tàmbalee ci baax, yow doo nga fay nekk. Kon kenn ku ci nekk li dal aw xelam xaj na moom lay def. Ñun li ñu indi fii moo dal sunu xel, li yóbbu keneen feneen mooy dal xelam. Bu ko defee duñ mën a àtt jaam ñi ndax duñ seen borom.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nan. Waagaan réaction am ngeen doon am, mu nekk borom xam-xam, ndax université la nekk, daara université. Nee na àndunoo kenn ci réer, ndax xam nañ li ñuy def, ndax jàng nañ ba am xam-xam. Bëgg nañ bu baax jëwrin, jërëjëf.